Non, bi muy Aada da ngay jël Fatma, ñun dañoo màgg mature bien, dañoo mature, dañoo mature. Eumeu Sène barki démb, au passage ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla rafetal carrière mu tilmi ko jàmm. Bi muy wax barki démb, bi muy wax ci benn coow bu ndaw bi ñu ko laajee lu wax, wax dëgg Yàlla du ma ci tontu parce que bëgguma di wax erreur. Ñun foofu lañ toll. Man bi may toll niveau bi Ada Fass toll, dama gérer, wax naa ko keroog, mais da koo dagg, moo tax ma dagg ko bu ko yéen ma kon ne gérer bi mooy damaa jàpp samay mag teg leen lu mel ni man bi may bëri Mbaye Diouf signature ak Zos yëpp na nga ko indiwaat. Amul ku ma ci teg lu yomb. Ada Fass xajaat bi teguma ko. Ñooñ daaw ñu tontu, may wax, moom mooy wax, man du ma tontu, noonu rek la.
Mais sa loolu bi, est-ce que la la sànni ne la léegaat bi ñu Géejawaay, looloo tax nga gën a lëlu? Parce que guy gi gis ko génn guy gi ñu ngi toog jàpp ñaam, est-ce que nekkul Aada loolu mu la wax daf la gën a may benn force boo xamante ni?
Loolu fu mu àgg maag fa yóbbu. Géejawaay ñëpp jàmm lañ ma yéenee.
Mais loolu bi lan la?
Fu may yëpp jàmm lañ ma yéenee. Loolu erreur de communication loolu, ñuy naxante rek. Ada liñ ma doon wax noonu, xam naa lu ko pire fuuf ci moom lu dul hors de lamb te waxuma ko. Su ma ko waxoon mun naa dox ci maayinam te dëgg lay doon, mais dama ko teg à côté. Su ma rakk la, carrière am dama ko gàkkal, dama koy rafetal parce que bëgguma mu gàkkee ci man. Ku muy àndal, ki muy wax Mamar, dama def sama émission bi ñu doon def bi ma yor taxi bi, ma pare gis appel am, xamee mu ne ma man la Mamar mu Ada Fass. Ma ne ko grand, appel yi ma jot yëpp bii ma ci bii laa ci gën a kontaan. Mu ne ma sa émission bi rafet na, merci my boy, Yàlla na Yàlla defal jàmm, barke Alxuraan. Kon nga xam ne ñun duñ ay noon. Kon du yoon tey may wax ci Ada Fass tey loo xam ne nii naan ko dama lay jaxase ak waa Fass wala may wax loo xam du ma ko def. Waa Fass am naa fay supporter. Ni may toogee sama koñ dégg boo yi naan ma Ada Fass, noonu la Ada Fass di toogee Fass ñu naan guy gi rek lañ gëm. Loolu force la, mënul ñàkk.
Dëgg la.
Yonente bi bi mu wàccee, bi mu ñëwee Màkka daan ne xul wala axad, dañ ko ne xanaa yonente bi yow da ngay xaru te mooy ngën gi mi def. Yàlla moom la yónni, ku Yàlla bind ku tax yonente bi lu ko nit ñi wax yow da ngay fon. Ñu ne am 363 Yàlla, suñu aajo fajul nga naan Yàlla kenn la. Muhammad bu fekkee da ngaa dof, dama sa baay faj la ak yeneen ak yeneen. Sagam Muhammad moo amul woon loolu, man guy gi mënu moo koo am.
Dëgg la.
Li yonent Yàlla Musaa amul woon mënu moo koo am. Ci gàttal, ñëpp mënu ñaa bokk bëgg, mais xamal yaay kan.
Dëgg la.
Xam sa bopp, xam fi nga jëm tamit. Mais Géejawaay ñëpp, pour mu leer, question bi benn la. Barke Alxuraanu Karim, moytuma kenn. Billaahi moytuma kenn. Te sama booy yi may toogal nii xam nañ li may wax. Sama buntu kër laay toog. Booy chaque jour ñu ni fanaan, man leen fanaan pour lan? Fanaan pour lan? Barke Alxuraan.
Léegi lu ñu mën a xaar ci combat bi, ndax dóor pour nga génne.
Ah.
Dégg ñu ne da ngay jël ko yóbbu ko ardo, dégg ñu guy gi ne day xeex ak moom wala.
Ada Fass li mu gën a bëgg.
Mais dóor ci pour mooy.
Fatma, Ada Fass li mu gën a bëgg mooy mbër mu dem dal ci kawam. Man dama dul dal ci kaw mbër.
Da ngay taxaw.
Sama doom sax mënul bëri moom, du ma dal ci kawam. Jàppal non, déglu dama da ngay wax ma tontu la. Sama doom caamam yi gën a ndaw mi ma gën a bëgg, ñaari doom laa mu jigéen ak bu au passage billet bi maa ngi koy nuyu sama soxna. Moom daa féeteeg caat mi, ma féeteeg taaw bi. Caamam mi ma gën a bëgg, bëgg naa sax faadam ñoom ñëpp, mais kenn ku ne sa xarit. Suñ doon léwantoo su dal sama kaw demal ci kawam, waxuma nag Ada Fass, dama wax lu leer de. Xool sama combat ba xam guy gi mos naa songu nit. Li mu gën a bëgg du ma ko ko may, mais sama tànk yi ñu ko digal, information yi mu jot, information yi mu jot, dama ko gën a leeralal. Su dawee ñëw forcé sama tànk yi, su dawee ñëw de, bu fekkee li ma wax jugu ci, ci kàttan Seydina Muhammad ma dëpp ko jël bu ñëpp di coow. Bu dawee laax, bu dawee ñëw, waxuma nag muy liim liimi, mu daw ñëw ci tànk yi te pied droit bi laa koy jox, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Ok. Non, coroxul ci kii bi quoi.
Guy gi dañ laa fekk Casamance nga yenu.
Waaw.
Ñu fekk la fi nga xamante ni moom mooy Guinguinéo nga yenu. Yenu Iba Mar, yenu Demba Diop. Léew fi nga xam ne moom mooy fi nga xam moom mooy Arène nationale yéene ko fi.
Arène nationale.
Tey ndax di nga préparé ak sa diggante ak Ada Fass yenu moom?
Waaw Zal, loolu ñu ngi ciy liggéey ak entraîneur ak staff bi. Buñ ci àggee rek, buñ ko waree yenu bu soobee Yàlla moom, loolu jarul wax, mais ñu ngi ciy liggéey bu baax, waaw.
Benn bi topp mooy Eumeu Sène bi muy lim bi mu war a may sens.
Waaw.
Dala cee boole. Parce que xam nga ne combat bi soo ko daanee 95 % combat bi taxaw.
Zal, Eumeu Sène mbër la boo xam ne waxuma la communication la, mais staffam ñoo bëgg a bëre ak man.
Eumeu Sène estafam ñoo bëgg a bëre ak man, man tey ma bëgg a bëre moom nag man Zal dama ko nangul kooku li mu doon. Xam nga tey Balla Gaye man laa dëkkal, liiroo ngi nii toog, man sa wax du ma ko nëbb, mais boo demee ku dàq bëre ci Sénégal man la Eumeu Sène, tegal la ci àdduna ne la Eumeu Sène. Xam lu waral loolu? Damaa gis lim def, mu nekk champion d'Afrique, ñu nangul ko ko, mu yóbbu réew mu fu ne, muy koo xam ni soo ko gisee chaque jour bëñ yi ngay njëkk a gis, yéenewul kenn lu ñaaw. Bëgg bëre moom taxul ma wax ko, ñàkk bëgg bëre moom tax mën naa daan Ada Fass jël bi ñëpp di toog du ma bëre Eumeu Sène. Dogal Yàlla bi day tàbbi. Mais nag day nit koo xam ni chaque jour damay dégg communication, may dégg sama communication comme bi muy bëri Sa Thiès, communication bu ko gën a rafet daa am. Combat boobu nekk, est-ce que nekkul meilleur combat? Làmb noonu la, doo wax ci nit ki lu ñaaw pour bëgg a bëri moom, munul nekk. Man Ada Fass mi tey Fatma Dia moo ko dëgg, Fatma Dia moo ko dëpp micro, mu wax ci man wax ju nice. Biñ ma woowee ma leen poy bien sûr damay bëri ak moom, parce que léegi làmb palmarès booratul mbër mi ak mbër mi. One time money is money la, xaalis la. Bu la jeexee lu la jaral bëreel, te jox nañ ma lu ma jaral. Booy bi am na public Ndakaaru, bëgg nañ ko, yaakaar nañ ko, ñu ne ko dugal ci guy gi. Guy gi il est animaux mal blessé la, te fekk nag ñi ko ne animaux mal blessé, ñi ko di information bi dañoo juum, dañoo juum. Yeah.
Mais guy gi tout le temps damay gis ngeen communiqué ci sa côté nga xamante mooy sa côté tànk que ne Ada Fass day am ñu ko ci déy, mais est-ce que yow loolu bataille psychologique boobu, yow pièce boobu Ada Fass commencé tout le temps damay dégg ngeen communiqué ne Ada Fass ko digal ne dañoo song say tànk.
Waaw. Ngeen Ada Fass
Pièce boobu ci communiqué bari na. Est-ce que pièce bi commencé ko ci dugg bataille psychologique boobu noonu nga focus si loolu sur combat bi, Ada Fass ñëw génn feneen xeex ak yow, bëri ak yow beneen façon bu bëri, yaa ngi sóor loolu ci combat bi?
Waaw, mais man bu dimanche nga xam ne ñi ma yor ak ñi ko yor bokkuñu. Bu dimanche nga koy xam, man ay champion ma yor, sama idole di saako yor, ay mag wër ma, ma am champion boo xam ne chaque jour maa ngi déggante ak moom, mu ñëw de Guédiawaye, chaque jour maa ngi déggante ak moom ci yeneen ak yeneen. Barke alxuraan.
Est-ce que combat bi mën nañ gis guy gi 2011, guy gi 2012, mbër bu mosaan xëppoo galaaj nga ñëw raay parce que combat bi da ngaa xawoon sóor ci côté mystique Ada Fass gis nañ ñu bari da ngaa fermé ndax combat bi.
Non, guy gi 2011 2012 mënul nekk, guy gi 2024 moo nekk. Yooyu moom mënul nekk. Waaw, yooyu moom bu ma la waxee fii nga yor sa micro moo waxee pare nga ni guy gi day fen. Guy gi 2024 moo nekk. Di ñaan Yàlla yaa may ci 2024 bi boo ah
Di nga xëppoo bu jël Ada Fass
déggoo li ma la wax, pare nañ lépp, naxante bi jeex na. Léegi li ñuy xaar arbitre génn suñu diggante, stade maa ngi moom a koy gérer.
xanaa xam nga tey guy gi yaa ngi booba léegi yaa ngi belli di reetaan ci combat bi.
Non, xam nga keroog dama def signature contrat, avant may nuyoo sama rangoñ fees, gars yi comprendre xamuñu, daan ni guy gi dafa bëgg woote ndimbal. Dama ne la ki ma tudd yaat ma xam na ci dara, su ma ci dépassé tuuti nii, su ma ci tuddoon léegi waa kër Woré Sarr nga gis samay rangooñ. Liñ ma defal ku ñu ko defal booy gor boo koy tudd di jooy. Dafa am benn sunu sëriñ maam Baye Ousseynou Xaar, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana, da doon wax naan bu la nit ki defalee njekk su ko loxo mënta fay, su bu làmmañ noppi. Yoruma lu ma fare waaye sa Woré Sarr, mais làmmañ laa yor bu ma ko fayee. Loolu mooy ngor. Man li may xam naa ko, man li may xam naa ko. Ko fa nekk muy Ndey Caam, gars yi dañoo baax naan Woré Sarr rek, mais billaahi boo toogoon nag Ndey Caam nga bàyyi Woré Sarr. Woré Sarr jurul ku bon, Woré Sarr jurul kuy génn 10 heures 9 heures. Nas ni ngay dégg turam turam sama làmb lay génn ba minuit une heure, 9 heures tëdd nga. Te lu ñu am bokk na ko nit ñi. Woré Sarr day joxe salaire am ba lebaat Ndey Caam di ko joxe. Foofu su ma doon dugg tuy di nga xam li tax man ma jooy keroog, mais du leneen.
Mais combat bi amoo ci pression comme six mbër Guédiawaye ñu ngi ciy bëre ay xale yoo xam ne ñu war a ubbi làmb.
Yaa ma gis léegi ma jël sama mburu teg di lekk, teg samay dajj samay boisson di naan.
Déedéet, guy gi fii ak fële du benn de.
Waa pression comme nan?
Ci làmb ji tey gàpp ñoo di ci bëre ku ci mel ni ndigal ak yeneen ak boy Papa Boy Djiné et cetera et cetera. Tey yéen ñëpp yéen boy fas yéene ubbi làmb ji ubbi ko ak yeneen façon ci combat guy gi, loolu du pression ci yow ci bis combat bii nii ak yéen tamit ni mu diis ci yow.
Non, man su may dem stade tey, Bébé Guy gi waxum tudduma yeneen mbëri de, ay ngalaak ñooñu, Bébé Guy gi rek nekk sama wet nii, man su ma amee pression bàyyi làmb. Loolu wax la quoi, wax la. Su ma amee, su ma demee, su may dem stade, Bébé Guy gi nekk suma côté, ma war a bëre, su ma amee pression bàyyi làmb. Est-ce que moom buy bëre am pression? Seetaan nga ko ku muy dajal nooy def, doo talal nelaw de. Li ma yor maa ko jox te soxorul, bu toogee sax dala koy wax. Loolu mooy nit. Kon li nekk ci moom man maa ko jox. Kon def naa ko bu ñëwee dend ak man la may wax lu ne, li nekk ci man lay jëlaat rek joxaat ma ko. Aha, maa ngi lay fay.
Waaw. Waaw booy, du ngeen ñu may tuuti, du ngeen ñu may tuuti yow. Mbaa ñu génn leen salle bi.
May wax benn question boo xam te ni damay gis ñenn ñi, mooy comme li ngay wax sànq, ñu ci bari na guy gi contact ci combat bi. Nekk côté nekk ñu bari na guy gi contact ci combat bi. Ana lan ngay wax ci loolu?
Non, loolu moom question boobu moom.
Est-ce que loolu dëgg la? Ñeneen ñëw ci écurie bi contact bu ñu yooyu.
Non, loolu moom mooy li ñu tontu léegi. Écurie bi moom saa boo gisee kii, gis kii, gis nga écurie bi yëpp, te ñuy samay doom lañ. Te defe naa nag wax dëgg yàlla waxaat naa duma ci nekk di waxaat ay écurie contact écurie. Amul benn mbër mu mag boo xam ne nii tey Sénégal yaa ngi contact sa écurie. Bu amee rek wax ma. Man écurie Mor Fadam, Mor Fadam dafa ma bàyyee ndono bu rafet. Su ma doon def conférence presse, gisoo kii, gisoo kii, bàyyil guy gi. Kii sama premier combat ba nii mooy toog 16. Sama premier combat ba nii kii mooy toog 16. Kii mooy entraîneur national école Mor Fadam. Entraîneur école Mor Fadam mi ngi nii, benn entraîneur bi la am. Mais keneen ku ne nag mën nga am nekk ci mbedd mi wala ci nopp yi nit ñi di wax lu leen neex. Guy gi contactgul, ñëwul école ba, ñëw école ba contactgu ma, loolu du ñoom laay koy waxal. Mais bu ma nit ñi ñëwoon école ba wala bu def nangam wala ñun ñu réeroo ci li may nekk mu doog a safe quoi, mais réeroo ci question boobu moom beneen incha allah.
Préparé Ada Fass métti na.
Non, moo gën a yomb.
Ndax la
Dañ la yokk jom,
ndax écho yi ngay dégg.
dala yokk jom, moo gën a yomb. Mais contact ak mbër moo xam ne yaa ko mën neexul, mais mbër moo xam ne xale la Ndakaar dañ koo yaakaar nangam nangam, loolu moo gën a neex.
Est-ce que yaa ngi sóoraale popularité Ada Fass biir stade
Non, gisuma ko sax bay koy sóoraale. Non, gisuma ko sax. 2012 2012 seetaan nga ma nan laa bëree?
mbooloo meeg yooyu sóor? Seetaan naa la bi ngay bëreeg si
Non, 2012 laa la wax. Waaw, nu ma bëree?
bi ngay bëreeg Ama, da koo bàyyi ak bis bi.
Déedéet, damaa bëree benn nit rek du bëree. Bàyyi leen dégg ko, bàyyi ak bis bi. Bu ma ko bàyyi bis bi taxaw ñu damay tënk teg fële. Kale sur kale, kale sur kale, kale sur kale laa doon bëree ak moom. Lu mu def ma dindi. Bul ni da nga ko bàyyi bis bi, loolu laay bañ a dégg. Ba mu sonn ma jàpp ko vidé ko. Siteu bi may bëree ak moom, population am kan moo ko mën a tenir? Mais bi mu ñëwee damaa ñëw taxaw xam ni kii li lay bëree, ma bëree ak moom. Kon popularité kooku gisuma ko wax dëgg yàlla.
Salaamaaleykum guy gi, maa ngi lay nuyu. Nuyu frère Père Djily Wade.
Ji waa ji la waaw.
Père Djily Wade, Père Ndoye monument wu Guédiawaye, Fadel sama waay borom Dakar maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw di ngeen noppi ñu posé question yi. Sampit
Guy gi, dafa am benn analyse bu ñu gis ci combat bi sa diggante ak Ada Fass, ndax ku ne xam na ni guy gi mbër la moo xamante ni jël tànkam taxul nga daan ko, ndax gis nañ sa combat yaak Ndees, gis nañ sa combat yaak Ama Baldé, ñoom ñëpp mu daw am accès ci sa tànk bi, macha Allah, nga wane sa xarañte muy nees nga bëreeg moom daan ko ci tànk muy Ama Baldé mu génn. Ama Baldé ku mus a jël sa tànk làmb ji jeex na, mu jël sa tànk mu génn. Kon ñu baree bare dañuy gis tànk yi ni mu mel, ñu yaakaar ne tànk yi baaxul, waaye ñëpp ñu ne ci làmb xam nañu tànk yi macha Allah. Ada Fass doon mbër moo xamante ni tànkam lu fa dugg moo ko moom, ndax ku jël tànkam xam nga ni dalay mbot. Ku ne xam na ni yow ah, ku ne xam na ni yow ndaanaan nga ci làmb.
dem man nag dem ma man dem man dem ma.
Une fois tey arbitre ne prip, Ada Fass siqal la tànk, guy gi day daw dal ci tànk Ada Fass wala day bëree beneen bëre bu dul bëree jël tànk Ada Fass.
Balla, Balla ñu ngi lay nuyu. Ay waaw Balla ñu lay nuyu, yow sama frère nga, yow doomu Guédiawaye nga. Heure bii nag Balla nag def nga erreur, heure bii nag waroon nga fekk ñu am benn professionnel bu fay ak équipe nationale, waaye def nga erreur nag boobu. Waaye yàlla nag mooy borom fa maa yorin di lay ñaanal yàlla rek nga àggale ko ci nawetaan yi diisoo gi nga nekk. Waaw ah waaw bàyyi jëli tànkam yooyu moom bu dee man lay xaar ñëwuma, bu dee man lay xaar ñëwuma.
Ayca. Waaw.
Man du ma songu mbër te du ma mas a songu mbër, waaye bu dee moom li ñu ko wax na ñëw, bu ñëwee dama koy julliloo ci stade bi incha allah, dama koy julliloo ci stade bi.
Koy julli léegi moom bu ñëwul, yow jëloo décision dem est-ce que combat bi, parce que bu niilee yaakaar naa ni Ada Fass day am ndam sa kaw.
Bi may bëreeg samay morom man maay dem, man maay def lépp di damay direeku nag. Boo déggee ba dem ma du caagi dem, mais damay direeku di yor di yor ba jàpp la. Damay bëreeg man samay mag mooy xale na ñëw, bu ñëwee julli de.
Ku ne xam na ni dóor ci put bi nit moom mënoo ko dóor ci put fii ak jegewu la ngeen jàppante. Dóor ci put bi da nga koo wax pour tiital Ada Fass yóbbu fit bi, wala dóor ci put bi yow loo gëm la ci làmb.
Yow jili xam nga ma, musuma taxaw ci signature ak socc bii may sax wax lu ma deful, musuma ko def. Fadel it xam na ma, moom mi yor micro bi xam na ne man musuma toog ci signature wax lu ma deful. Xanaa ma ñëw wax li ma def far def ci erreur ñu daan ma.
Mais lépp loo dégg guy wax na ko ci làmb ji, incha Allah dina ko def ci kàttu Seydina Mohamed.
Benn question bi rek, ñu bari une fois ñu ne combat bi yéen ñaar ku ci daan, yow boo ko daanee amul fu mu la yóbbu.
Fenn laa dul dem, du ma sax bouger.
Am na fu mu la yóbbu.
Du ma sax bouger.
Ku ne xam na ni sëñ Samba Xoyaan mu ngi ci wet gi, te gis nañ ni am nañ ci information yéen ñaar lay.
Du ma sax bouger, loolu yóbbu ma fenn.
Ah.
Wallaahi yóbbu ma fenn.
Mais une fois ku ne xam na ne Ada Fass am ndam sa kaw, loolu mooy carrière Gouye Gui moom mu ngi en fay. Est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax?
Non, fay ci Yàlla rek la nekk. Man boo gisee Eumeu Sène may communiquer ci moom, Eumeu Sène ñaata defet la tegal. Eumeu Sène wéetul waxal boppam daane da doon toog di am problème 1000 francs, ñëpp bàyyi ko. Mais bi mu nekk nii fi ne nii Eumeu Sène pour nga gis ko sax problème la. Kan mooy tudd làmb te tudd Eumeu Sène? Ah, làmb loolu la, làmb gëma sa bopp rek, munoo fi nekk naan nag lii mooy am.